Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Benn aaya laa leen di fàttali, su ma paree tegal leen benn vidéo. Dama def première partie bi, sama xel ñaari aaya nekk ci, ma ne xaaral ma baaxee ko mbokk yi. Yàlla subhaanahu wa taala day wax baada audu billahi min ashaytaani rajim: wa ma bikum min nicmatin fa min Allah, wa ma bikum min nicmatin fa min Allah. Yàlla nee na amul benn xéewal boo leen di am lu dul ne sa Yàlla la jóge. Amul benn, génnewu ci benn. Léegi dinañ ñëw ñu détaillé loolu. Nañu déglu vidéo bi ba pare, suñu paree ñu détaillé aaya boobu ak beneen bi nga xamante ni moom moo ñëw ci sama xel. Mbokk yi, lii boo ko déggee, boroom xol yi feebar yi, lii nag da leen di neex. Te wallaahi alazim, li war a neex jullit mooy li neex Yàlla ak li neex yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nañu ñëw ci aaya bi. Yàlla mu ne amul benn xéewal boo leen am budul ne ci Yàlla la jóge. Même li olof di wax naan Yàlla Yàlla bay sa tool, loolu dëgg la de, waaye nit ki mën naa bay toolam te Yàlla àndul ci tool bi sax du sax. Kon mbir mi ma nga delluwaat te Yàlla subhaanahu wa taala. Lépp lu la fi doomu aadama defal, Yàlla moom moo tàggat xolam ba tax sax mu defal la loolu. Kon xéewal boo mënti am ci Yàlla la jóge. Même ba ci matière première yi ci Yàlla la jóge. Beneen mbir bi nga xamante ni après nit ñi ci la ñuy ñëw jékki-jékki defal ci dara, loolu fii bu amul woon matière première bi nga xamante ni Yàlla da ko fay def, ni kon fan ngay defaree dara? Doo fa mën a defar dara. Kon bépp xéewal bu doomu aadama am ci Yàlla la jóge. Kon lan moo tax ñii nii di def lii, jërëjëfe diw, jërëjëfe diw, te Yàlla subhaanahu wa taala wax nañu la in shakartum la azidannakum, boo leen ma santee ma dolli leen, boo leen ma santee ma dolli leen. Koo xamante ne boo ko santee mu dolli la, lan ngay santeeti nit? Waxuñu nag ne nit ki doo ko sant ca la mu mën, la mu la defal, déedéet. Comme ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ne ku santul nit doo sant Yàlla, loolu gëm nañ ko. Nit ki war na laa defal dara nga sant ko, waaye ñii lan la leen kii ñuy sant nii defal lan? Te beneen bi mooy nga am ci pas-pasu ne yow danga ci am tiyaaba. Ndax maa ngi doon wax ci premier vidéo bi ne am na ci béréb boo xamante ne dama fa nekkoon, ma gis gars yi ñu leen di jox, ay nit ñu leen di jox jërëjëf sëriñ diw ay 200 fois, kii 2000 fois, kii nangami yoon. Laa ilaha illallah. Bàyyi fi tudd Yàlla yi,